Ñu àndandoo ak yéen ba léegi rek ci seen matinalu bopp. Yéen a ko moom, yéen la ñu ko jagleel. Moo tax ñuy faral di wax naan defewuñu ko ni ñu ko bëggee, ni ngeen ko bëggee la ñu koy defee. Looloo indi Yeewu Leen, la seule matinale qui réveille et qui vous éveille. Voilà, tous les jours, bis bu nekk ak couleur am. Comme ni ñu ko defee nag, saa yu ñu noppee ci xibaaru 8 waxtu yi, dañuy wër suñu ay correspondant. Diwaan boo dem, am na ku fa teewal Futurs Médias, muy rajo bi, muy télé bi, wala sax muy site internet bi. Tey nag dañuy dem dëkk bu ñu naan Sédhiou. Sédhiou, yeewu ca fajar àndandoo ak ñun, ki ñu fay fekk di Lamine Ba. Lamine, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape Cheikh.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Waaw.
Ma ne mbaa jàmm nga fanaane?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Foofu ca Sédhiou, Fatima Ba, sànq ci xibaaru jaww ji wax nañu ni dina xaw a tàng, mais mbaa yeewoo ngeen ak péex?
Oui, ça va Pape Cheikh, c'est vrai que bëccëg bi dafay tàng lool lool, waaye vraiment suba si dafay tàmbali na di sedd ndànk-ndànk daal.
D'accord, kon Yàlla baax na. Xam naa sedd bay bëgg a dugg si, te xam nga Casamance décembre moom day neex, rawatina Sédhiou ni ngeen bëggee baal.
Voilà. Yaa ngi wax di Pape Cheikh, man waxuma loolu.
Non, mais loolu am na Casamance, dañu bëgg ay baal ak fête de, dañuy feetu rek.
Mais
Moo tax des fois su ma déggee ñu naan dafa am ay coow ak yooyu, dama naan non, man de gisuma ko fa. Saa yi ma fa demee bànneex laa fay fekk.
Mais baal fépp la, Pape Cheikh.
Casamance ci raw. Bon, damay tooñ. Ay ca lu ñu mën a jàpp foofu ci ay xibaar tey, Lamine?
Waaw Pape Cheikh, donc dañ koy dooree ak ñaxtu, toogaanu ñaxtu bi nga xam ne sàmmkat yi nekk fii ci Sédhiou ñoo ngi ko doon amal ci kanam buntu bu gendarmerie bu Sédhiou. Donc toogaanu ñaxtu boobu nag Pape Cheikh, nee nañ boo gisee ñu amal ko dañoo mer ba futtu, dañoo sonn, dañoo doyal sëkk ci sàcc ba jur gi.
Ñoo yey.
Ndaxte nee nañu ñoom saa suñu yaree seen i jur ba mu màgg, kenn ñoo fi jógee fële, ay ñi nga xam ne dañoo yore seen i ngànnaay ñëw rek jël seen alal boobu yóbbu ko, ñu defee loxo neen. Nee nañ nag loolu vraiment jafe-jafe bu rëy la si ñoom, te bëggatuñu loolu am léegi.
C'est pas bien.
Moo tax dañoo bëgg loolu mu dàqal, mu jeex fi tàkk. Moo tax ñu amal toogaanu ñaxtu si kanam buntu gendarmerie bu Sédhiou. Toogaanu ñaxtu boobu nag biñ ko defee woo nañu ñi nga xam ne ñoo di taskatu xibaar yi, di xam ne nag ñi kilifa yi ngànk wàllu kaaraange jur gi bëgg nañu jóg si ngir saafara loolu. Nee nañ tamit bàyyi sax dem ba Dakar gis ki nga xam ne moo di ministre de l'élevage, waaye it jokkoo it ak président de la république ngir rek waxtaane leen ñoom jafe-jafe yi ñu fi nekkee fii ci diwaanu Sédhiou moo aju ci wàllu sàcc jur gi. Pape Cheikh, la ñu mën a jàpp mooy vraiment dafa di li nga xam ne dafa doy waar lool lool fii ci diwaanu Sédhiou. Saa su ne daal faanaka ñu dégg ay ñi nga xam ne daal dañoo yore seen i ngànnaay dugg ci ay dëkk yóbbu ay donc ay jet lëm. Looloo tax sàmmkat yooyu nag bëgg loolu mu dàq fii ci Sédhiou. Ñu wax li soxal beneen jafe-jafe mooy askan wa nekk ca Boggal. Boggal, Pape Cheikh, boo ko xamul, daf di diwaan bu nekk ca département bu Bounkiling, ci wetu Gambie, sorul frontière ba Gambie. Ñoom nag jafe-jafe yu tara tar la ñuy jànkonteel, yu méttee métti, ndaxte amuñu ndox. Dëkk bi daal ay teen ñoo fa nekk, te teen yi teen boo gis daal mën na dem ba toll si 40 mètre. Te ay soxna ñoo fay root, léeg-léeg sax nga fekk sax ay jigéen ñi nga xam ne dañoo won lor ñu fay root. Mu am sax bu léeg-léeg ñi nga xam ne dañ ciy avorté.
Waaw.
Ñoom nag nee nañu loolu métti na lool lool si ñoom. Lu ñu bëgg vraiment mooy nguur gi jóg si defaral leen forage, ndaxte bëgg nañu forage fu mu nekk nii, bëgg nañu am ay robinet ni ñëpp.
Mais forage, c'est le minimum. Ndox, c'est le minimum ci dëkk.
C'est le minimum, c'est le minimum Pape Cheikh, mais loolu daf di lu xam ne dafa métti ci Kabada, mooy département de Bounkiling, wetu frontière ba Gambie.
Waaw. Waaw.
Boo xoolee am na lu toll si juróomi commune yoo xam ne daal kenn amu ci ndox, ay teen la ñuy root. Te beneen jafe-jafe bu muy jur Pape Cheikh mooy ne xale yi saa su demee foofu, moo boo demee ci l'hôpital yi, consultation yi li ci gën a bëri ay jaare la, te loolu lenn waralu ko lu dul ndox mu bon boobu nga xam ne ñoo koy root ci teen yi.
Ndox mu bon bi ñuy naan.
Waaw.
D'accord, j'espère que autorité yaa ngi déglu. Donc dëkk boobu mu ngi tudd
Waa Boggal ñoo wax seen jafe-jafe, waaye du waa Boggal donc waa Diamacounda ci lañu, waa Tankon ci lañu, waa donc yooyu yëpp ay yooyu yëpp waaw.
Boggal. Boggal, defe naa am na beneen dëkk tam bu tudd Boggal bu nekk feneen fu dul Casamance. Ah, am na bu nekk Fuuta. Voilà. D'accord.
Ñu wax.
Waaw, ayca ayca ayca, demal demal.
Voilà, ñu wax ci wàllu, ci wax ci benn waxtaan bu yaa bi nga xam ne waa mairie bu commune bu Madina Wandifa tijji na ko donc ci dëkkam bi la, parce que Pape Cheikh, ngir information bi, dëkk boobu dafa am ay jafe-jafe, ndaxte tey ay jafe-jafe dong laa indi, ndaxte foofu li ñuy wax problème foncier, suuf si. Dafa am ñi nga xam ne ñoo moom suuf si, dañoo am moo am ñàkk déggoo bu dox seen diggante ak seen i maire di maanaam seen i faat yi.
Ba tax na nag loolu jur ay jafe-jafe yu bëri ci wàllu développement, kenn deful lotissement donc lu yàgg ba léegi. Donc maire bi ba woote waxtaan ngir ñu mën a xool trouver ay solution ci nan la ñuy defee lotissement boobu ngir ku nekk mën ci xàmmee sa bopp. Waxtaan boobu nag fekkoon nañ ko donc fan yi ñu génn, donc waxtaan nañ ci ba déggoo ci beneen élan bu bees bi nga xam ne dañ ciy dem ngir développement Médina Wandifa mën fi suqaliku, Pape Cheikh.
D'accord.
Li lañ mën a jàpp lu fës ci wàllu xibaar ci diwaanu Sédhiou, Pape Cheikh.
Jërëjëf Lamine Ba, ñu ngi lay gërëm bu baax, ngërëm ñeel la. Di fàttali mbokk yi rek ni bu ngeen bëggatee ami xibaar, am leen habitude di yër suñu portail bi ci internet bi di www.gfm.sn. Mën nañ la fa fekk toute la journée wala sax ci rajo bi, ndax yaay suñu correspondant permanent foofee ca Sédhiou. Léegi nag bu ngeen bëggee ñu jàll ci li ñu bëggul woon ngeen loupé ci suñu ay programme, loolu nag ñu ngi ko tuddee TFM Zap. C'est parti.
La présidente de la Fondation Servir le Sénégal répond à ses détracteurs suite à la polémique sur le projet Rama. Une déclaration au cours de la signature d'un protocole d'accord entre la Fondation Servir le Sénégal et la Fondation BMC Bank.
Mënuma sax wax ci wax yi, mais comme li occasion la te musuma wax ci affaire fondation, ñaari wax rek laa bëggoon wax.
Mais ñii li ñuy def lu baax rap Galsen. Dinaa leen wax benn affaire. Inspecteur, yóbbu leen nit ñi bay taal, escorté leen. Toog leen Sénégal ñu dox 1, 2, Thiès, Tambacounda, Ziguinchor, Diourbel, seen concert na ngeen ko toj.
Cheikh Thierno.
Kii mooy kenn bëggul. Ci yow laa jëm.
Cheikh Thierno.
Ci yow laa jëm.
Déet, dama lay dagg.
Kenn du dugg te taw.
Cheikh Thierno.
Yaay dugal, yaay dugal. Lu ma
Dama lay dagg, Njaay.
Dooma dog, maa bañ, maay sa baay, waaye kii ñuy joxeel mooy sama jigéen di sama jaam, waaye yaay doomu Room. Téyel ni ma wax la kan la.
Kon Jibril dafa bëggoon Seydina Muhammad, ñu nekkoon ay xarit ñoom ñaar. Wala bis toog nañ ba mu yàgg di waxtaan, nabi ne ko Jibril bàyyi ma, duma sa morom. Jibril ree ne ko ah Mustafa, lu yàlla bind yow nag, waaye maa la mag nag, maa la mag. Ah yow man nekk naa fi ay junni at, sama Aadama maag fi njëkk, te Aadama dee na ay junni at ngi door a ñëw, maa la mag kat. Nabi ne ko ñaata at nga am? Jibril ne ko takku ma ko de, waaye ma wax la at yoo xam ne di nga xam ne yàgg naa fi. Nabi ne ko Jibril ñaata at la? Jibril ni ko am na benn biddiw bu doon fenkee ron arash. Jibril ne ko biddiw bi bu fenkee balaa suux dina toog 70 000 ans, 70,000 at moom biddiw ba. Biddiw boobu soo ko gisee benn yoon, soo ko gisee benn yoon, yow dund nga 70,000 at soo ko gisee benn yoon. Te man Jibril gis naa ko 70,000 yoon. Xaw ma la dégg nga man déet.
Asalaamaaleykum. Am nañu mbégte ak contentement. Ablaye Wade ñëw na, ñëw na dëkk bi nga xam ne fa la soxnaam cosaanoo. Wax nañ ne Karim Lébu la ci ndey parce que ay maamam maxe nañu. Ablaye Wade mu ngi préparé le 21 novembre muy rassemblement yu mu soxla 1 million de personnes. Ñëw nañ ci dëkkam, ma présenté leen kii nga xam ne tëggkat bu mag la, ñu naan ko Alain Jossi, kii ñu naan ko Robert. Robert, wane sa bopp. Merci Alain, wane sa bopp. Góor gaa ngi nii toog, ñu fas yéene ko sampal.
Les décaissements qui ne pourront se faire qu'au nom des entrepreneurs qui vont travailler, qu'au nom des entreprises qui vont travailler sur la réalisation des projets, se feront sur la base du principe de la double signature.
Nous pouvons vous assurer que dans tout ce qu'entreprend le groupe BMC Bank et sa fondation encore plus, se fait dans la stricte transparence, dans le plus grand professionnalisme.
Mais di leen Galsen ba hip hop rap seen Galsen ni ñoo yóbbu leen ba stade orchestre et puis toj leen ko.
Cheikh Thierno.
Téyel ma wax la kan la.
Ndax yaakaar nga ne dinaa la bàyyi nga dem?
Téyel ma wax la kan la. Téyel ma wax la kan la.
Ah Cheikh Thierno.
Téyel ma wax la kan la, téyel enveloppe bi rek.
Ndax dafa nga ne
Sa yaay, sa yaay.
Sa xarit, sa lépp, ton conseil, ton conseiller di sa lépp, moo joxe enveloppe bi, yaay wax tur wi.
Moustapha ree ne ko Jibril gone nga ana zalika al-kawkabu maa doon bindiw ma, maa doon bindiw ma. I'lam annahu lama ta'allaqat iradatu al-haqqi ta'ala bi ijadi xalqihi abraza al-haqiqata al-muhammadiyya min anwarihi summa salaqa minha awalima kullaha ulwaha wa suflaha summa a'lamahu bi nubuwwatihi wa adamu lam yakun ila kama qala sallallahu alayhi wa sallam bayna ar-ruhi wal jasadi summa inbajasat minhu sallallahu alayhi wa sallam uyunu arwahi fi al-jinsi al-ali ala jami' al-ajnas wal abu al-akbaru li jami' al-mawjudati wa lam intaha zamanu bismi al-batini fi haqqihi sallallahu alayhi wa sallam ila wujudi jismihi wa zahiri Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil kulliyati jisman wa ruhan. Maanaam gone nga Jibril.
Ñun moo tax ngeen xam salade. Salade boo koy saraxe toujours yàlla dalay mën wér ak dëgër ak këng. Comme Ablaye Robert Sali chanté. Salade yaa ngi nii. Beneen beneen encore. Jox ma bool bi. Fa jàpp foofu la. Bul fa jógee. Gis leen, gis leen, gis leen. Kaani bu vert, kaani bu jaune, kaani bu rouge.
Retour sur le plateau de Yeewu Leen. Bu ñu àggalee, ñu ngi gërëm réalisation TFM Zap boobu. Kouthia toj na fi mu ngoog rek moom Kouthia ku yabu rek di ko ñaanal. Alors Alfie, tey da nga ñuy jox lii di farci au poulet ak mozzarella, c'est ça?
Tout à fait, Pape Cheikh. Taal gaz bi rek. Pape Cheikh, comme ni nga ko waxee, suñu defar suñu farce au poulet, farce de poulet à la mozzarella. Donc dinañ soxla viande hachée de poulet, dinañ soxla pâte bu ñu façonné, defar ko ak farine 500 grammes, def ko ak def ci 160 grammes beurre, def ci daggati persil, râpé ci fromage entremont. Donc moom lañ doon defar sànq ni bi ñu nuyoowee ba pare. Donc moom la ñu mélangé, def ci xorom, def ci poobar.
Ba dank ko dank yu di
Waaw, dër ko, kii ko.
nappaaje ko wala
Waaw, defar sunu pâte, Pape Cheikh, ba mu nooy. Donc bàyyi ko tuuti ci frigo bi ba mu xaw a sedd. Léegi dañu dagg sunu benn soble ak ñaari doomu laaj, daggat sunu persil, viande hachée bi tegu nii de côté. Mën nañ taal gaz bi. Donc farce bi ñuy def ci biir su biir pâte bi, maanaam boo déggee farce de poulet à la mozzarella, mooy benn façon fataaya rek bu ñuy defar, def ci sunu farce nag à base de poulet ak fromage mozzarella bi ngay gis nii muy tëmb ci biir ndox bi. Pape Cheikh, day nekk en forme de boule. Donc nii lañ koy jaayee ci biir ndox bi ak ndox bi.
dañ koy jaayaale ci biir ndox mën nañ ko am fu ne ah.
Waaw, ci biir ndox bi. Soo jëndee, mën nañ ko am fu ne. Soo jëndee sachet bi, di nga ci fekk, da ngay fekk ndox bi ci biir.
D'accord,
Ñu def tuuti huile d'olive ci sunu poêle.
won ko Xaadim, gars yi gën ko gis mozzarella bi.
Lii dafa neex, lii dafa neex, lii Donc Xaadim, mozzarella baa ngi nii. Day nekk boule, lay nekk nii rek bu 200 grammes. Am na boule yu gën a mag yu 500 grammes, am na ay boule yu ndaw apéritif yoo xamante ne ay boule 50 grammes lay nekk.
D'accord.
Donc dañuy jël sunu viande hachée, def ko ci sunu dëwlin bi ñu def ni ci poêle bi. Viande hachée
Ah, lii poulet la, ginaar la.
ginaar la.
Ok, donc koy haché quoi.
Def ci nag, waaw, dañ ko haché, def ci benn kuddu beurre Sofia riche en vitamine A et E. Toujours mu andil ñu goût, andil ñu vitamine ci li ñuy togg saa su ne. Def ci lu toll benn kuddu, def ci tuuti jonge épice, moom tamit andil ñu plus de goût.
Def ci xorom moom it tuuti, soxla muy bëri. Def ci poobar.
Donc danga koy sàppee bu ñor xomb wala dañ koy togg ba mu ñor?
Waaw, dañ koy togg ba mu ñor.
Ah
Bu ñu paree def ci benn doomu soble bi ak benn doomu laaj bu ñu daggat.
waaw,
Def ci tamit tuuti persil moom tamit bu ñu haché.
ok.
Laataa muy ñor mën nañu étaler sunu pâte. Juste Pape Cheikh di rappeler que ni fromage yi ñuy utiliser toujours daf ñuy jox protéine, am nañu calcium
Defal ko parce que après ci biir nga koy def. Kon fromage daa am njëriñ.
bu baax, ma ne ko bu baax surtout pour xale yi. Donc fromage mozzarella bi ñu ngi ko defaree à base de lait bu authentique bi ba jógee Italie, ñu ngi ko defaree à base de lait de bufflon.
Ok.
Bufflon mooy femelle buffle.
Les bufflons. D'accord.
Mais meew bi suñ ko génnee directement ci bufflon bi mënuñu ko consommer.
Ah, kon buffle bu jigéen mooy bufflon.
Bu ji bufflon
Ah, nagu àll, nagu àll la ci wolof.
waaw, mais bu ñu jëlee meew bi nag traité ko defar ci xeetu fromage bi muy à base de pâte filée, donc dinañ ko mën a consommer.
D'accord. Ok.
Mais industrie yi bu ñuy defar mozzarella en général dañuy utiliser lait de vache rek, mais bu authentique ba jógee Italie lait de bufflon lañ koy defaree Pape Cheikh.
D'accord, ñoom ñu leen neex lañ koy defaree. D'accord, boobu mooy bi gën. Alors j'en profite juste pour rappeler que léegi nii ki ñu njëkk a jël ci téléphone bi dinañu ko jox lu baax le temps nga defar sa farine. Ñu xool ku nekk ci téléphone bi 88 628 22 22 wala 88 628 65 65. Allo, allo, waaw, kooku yow la?
Allo. Salaamaaleykum. Man la Ami. Ami.
Ami.
Waaw.
Ami naka?
Ami Badji.
Ami Badji.
Oui.
Ami Badji, naka suba si?
Suba saa ngi rek.
Mbaa jàmm nga fanaane?
Maa sant Yàlla bu.
Ami, foo dëkk?
Maa ngi dëkk bi benn baraat.
Yaa ngi dëkk ban benn barak?
Waaw.
Foofu de bëri na ay barak. Benn barak, il faut ñu jël bis boo xam ni ak docteur Massamba Gueye dinañu ñëw ci historique u turu dëkk yi, lu tax ñu koy tur, ñu am ay tur yu raar yooyu. Donc benn barak nga nekk, ah Ami Badji, mbaa jàmm nga xëyee tey?
Waaw. Waaw, jàmm rek kay.
Da ngay liggéey?
Waaw.
Looy liggéey?
Damay liggéey jànk.
Da ngay?
Damay liggéey jànk ménage.
Ah, da ngay liggéey jànk.
Waaw.
D'accord. Ñaata ngay fayee ko par weer?
Oh, bari nag.
Ah,
Bariwul nag.
bariwul noonu.
Waaw.
Ñaata la?
35 000 rek.
35 000.
Waaw.
Alors 35 000 weer bu dee, teg naa ci 5000, 25 000.
Oh, merci Pape.
Voilà, teg naa ci 25 000, 25 000 boo xamee ni ñoo la ko may. Léegi bul raccrocher comme ça, ñu jël sa numéro téléphone nga mën a jot ci xaalis bi grâce ak Crédit Solidaire Afrique. Dañ la ciy tegal benn ticket Assane Mboup. Ah, xam nga Assane Mboup day dem Sorano.
Waaw.
Mën nañ la may ñaar yoo xamee ni yow la ak koo bëgg a àndal.
Waaw.
D'accord, merci.
Waaw, merci Pape.
Bul raccrocher, ñu jël sa numéro ci suuf.
Ok.
Bu keneen duggee ci téléphone bi ñu jël ko. Ñu ngi leen di xaar fii ba 10 heures ak fu ngeen mënti nekk. Léegi Alfi, waaw.
Léegi def nañ ci soble bi ak persil bi. Donc Pape Cheikh, boo gisee farce bi duñ ci def,
Docteur, du lekk soble de, day gën a sakkan rek,
dama ko fàtte de, billaay dama ko fàtte.
day gën a sakkan rek. Ah,
Dina ko lekkal bosam ak bosu Biisu Njaay.
Donc bii si sunu mozzarella mujj nañ ko am. Dañu doon ñaanal démb ñu bañ a am fromage.
Tamit kuy ñaan bis dafa soxor.
Nee na lu tax ñuy xaar ba vendredi di defar yu neex yi.
Ak Buuba Nduur tamit na yem ci chocolat yi rek.
Buuba waaw.
Alors mozzarella bi da nga koy dagg.
Donc dañ koy dagg su farce bi, farce poulet bi pare, bu ñoree ba ñu fay gaz bi, ci lañ ko ci soog a def, parce que moom moo war a dominer ci farce bi, moo tax ñuy wax farce de poulet et de mozzarella.
D'accord, ok, mu ngoog.
Donc dañuy may poulet bi ñor rek, ñu dagg mozzarella bi def ko ci.
Donc ñu bàyyi la nga dagg ko def ko ci wala on fait comment?
D'accord Pape Cheikh, mën naa dagg def ko ci.
Ah, parce que après da nga ko ci.
Donc après su ma paree ba farce bi xaw a sedd tuuti, donc ni ma étaler sama pâte, ma def ci bu nekk pâte, donc couvrir ko ak beneen Pâte ci kawam, def ci nen ci kaw, donc wis ci ay graines de sésame, enfourné ko pendant 30 minutes, Pape Cheikh, parce que du nekk ay farce waaw yoo xamante ne dañ koy saaf ci diwlin.
Ah. Ah, donc nga koy toggee. Ah, d'accord,
Pour éviter gras bu bëri bi, dañ koy saaf ci four bi, Pape Cheikh.
d'accord. D'accord. Alors j'en profite juste balaa may dem Alfie, bàyyi la ngay àggali li ngay togg tey, muy farci bu am mozzarella ak ñoom seen yu baax yooyu. Alors gis ngeen carte bi ma yore, Crédit Solidaire Afrique moo ko génnee, tuddee ko carte Nafa. Donc li carte bancaire yi bëri yëpp, bii ñu saf, bii laa leen di digal pour ngeen dem wuti ko. Carte bi nag dafa bëri njëriñ par rapport ak carte yi fi nekk yëpp. Bii non seulement boo ko dee am, du soxla ngay ibbi compte bancaire, mën nga dem rek jënd ko parce que c'est une carte prépayée comme yeneen carte bancaire yëpp. Bii nag carte Visa la, comme ni ngeen koy gisee nii, carte Visa, c'est-à-dire mën ngeen ko jëfandikoo ci guichet automatique bu leen neex ak dëkk bu ngeen mënti dem. Carte bi bu ngeen ko amee, par exemple bu fekkee dañ leen di yónnee xaalis di ko jaarale Money Express, du jar ngeen di dem ci Money Express bi. Carte bi mën nañ leen yónnee xaalis bi directement ci carte bi, nga xam ni après bu xaalis bi disponible ci carte bi, da ngay dem ci gab bu la neex nga retirer xaalis bi. Carte bi nag mu ngi tudd Nafa, mën ngeen ko dem wuti. Non seulement c'est pas cher, ba noppi itam moo gën carte yi fi ne. Carte prépayée yëpp bii ñu gënal, moom laa leen di digal. Donc carte la boo xamante ni Crédit Solidaire Afrique moo ko génnee, moo leen ko jagleel. Mado, defe naa miin nga carte bi lool parce que yaa ngi ciy def sëy yu baax su ma juumul.
Exactement, Pape Cheikh, li nga ci wax yëpp rek moom laa ci jëfandikoo saa su ne.
Aha, ñu ngi la ciy yónnee.
Waaw.
Parce que bu dee comme moom sa borom kër nekkul Sénégal, mën nga jëndal sa soxna par exemple carte bi, bàyyil ko ko Sénégal, ah, di ko ci yónnee xaalis, di ko ci dugalal, c'est-à-dire mën na jëndee ak carte bi, mën na fayee ak carte bi, mën na ko utiliser ci xeetu guichet automatique bu nekk. Waaw, mën na ko joxe ndawtal, waaw.
Waaw, parce que la dernière fois bi ma amee xew, loolu la ma def bi may ndawtal ci carte Visa bi la ko Pape Cheikh dugal.
Laa ko jaarale. Waaw, loolu am na, maa ko def nag, loolu maa ko def nag, loolu maa ko def.
Waaw.
Ah, c'est très simple. Bu fekkee da nga bëgg ñu lay yónnee xaalis di ko jaarale ci carte bi, nga xam ne doo dem di taxawati di rang fenn pour récupérer xaalis bu ñu la yónnee, am na numéro boo xamante ni mu ngi ci, boo ko joxee ki lay yónnee xaalis bi rek, dafay dem ci fi muy yónnee xaalis bi, par exemple Money Express, mu jaarale ko ci, comme ça après xaalis bi dafay disponible directement ci carte bi. Et puis carte bi nag mu ngi tudd Nafa. Li carte prépayée yi bëri yëpp, bii ci gën. Donc dem leen ngeen wuti ko parce que dafa xéewale.
Xam nga luy nafa? Xam nga nafa? Xam nga nafa?
Nafa, waaw,
Sa maam yaa ngi fàttaliku loolu mu daan takk fii.
mooy Nafa.
Waaw, mooy nafa. Waaw, da nga amoon ak mbott.
Aha, aha,
Mbott gi mooy fi nga xam ne moom nga daan denc sa xaalis te muy xaw a mel na comme ni mbott di mel.
waaw,
Am nga ci beneen boo xam ne dafa xaw a tàllalu.
aha,
Ok.
Mu tudd nafa. Da ngay am nafa, am ak mbott ba pare. Mag ñi daan jël moom lañ màggal, yëkkati ko ba mu indi maxtume.
aha, ba mu nekk Maxtuuma. Ok, donc loolu moo indi donc carte bi tudd Nafa.
Waaw.
Ñu ngi leen di ñaan rek ngeen dem wuti ko. Crédit Solidaire Afrique boo dem di nga ko fa mën a am. Même boo duggee ci UBA yi, mën nga laajte est-ce que am ngeen carte Nafa, bu ko defee ngeen am ko, ndax léegi poset daanaka mu ngi bëgg a xeewee ak sàccum xaalis ak réeral bi.
Waaw, exact.
Ah, donc sa xaalis bi disponible fenn, et puis soxlawul sax ngay ibbi compte bancaire. Ah, tu l'as directement sur une carte prépayée. Donc ñu ngi leen di xelal ngeen dem wuti ko, mu ngi tudd carte Nafa. On en profite balaa ñu jàll ci publicité yi, nuyu suñu ay xarit yoo xamante ni ñu ngi àndandoo ak ñun ca suba ba tey, yeewu leen àjjuma bi saf leen lool. Bokk na ci Njaga Njaago Caam. Voilà, Njaago nag moom mu ngi nekk Djibouti. Xam nga sénégalais yi nekk ca bitim réew, ñoom fu ñu xëyee dañuy àndandoo ak ñun. Donc Njaago moomu nekk ca Djibouti, Njaago Caam, ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko ziar, moom ak ña mu nekkal tey àndandoo ak ñun ci yeewu leen bi. Ku sopp lool docteur Massamba Gueye la, ñu ngi koy ziar bu baax, muy Njaago Caam.
Si maa ngi koy nuyu. Ibrahima Thiam kooki la dëkk moom it.
Ibrahima Thiam Njaago, waaw.
Waaw, ndax Sénégal yi dañ bëri Djibouti, yàgg fa nekk ay bijoutier te xam nga bi Djibouti dafa rëyoon ci base française yi.
Ah, wallahi wallahi.
Maa ngi koy nuyu di ko sargal bu baax.
Voilà, et puis ñu ngi nuyu itam waa Onglerie des VIP, Ndey Kumba Samb, xaritu maman Henriette, moom ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu itam suñu baay bu baax bi di El Hadj Mbaye Diallo, di soppey Pape Hann ak professeur Massamba Gueye.
Merci.
Nee na nag mu ngi nuyu ay soppeem yëpp, moom nag ñu ngi ko ziar bu baax, mu ngi rafetlu idée yi nga xamee ni ñu ngi koy joxe ci yeewu leen bi. Bu publicité bi jàllee, dañuy jàll ci carnet de voyage tey.
Nag ñu ngi jëm dëkk bu ñu naan Bokki Jawe. Bu ñu fa demee daan leen xamaleek di daara joo xamee ni université la, borom xam-xam yu bëri jaar fa ak besel lay doon. Mado itam mu ngi ñuy waajal naka la ñuy defaree yi xew ci ay yére ñu tuddee ko peinture. Ki nga xamee ni moo di oustaz Pape Hann tey kii di suñu xarit di Modou Mbuub moom moo ñëw fas yéene ñoo bégal xam ak xamle docteur Massamba Gueye. Le temps itam Alfi di togg la muy togg tey mu jagleel ñu ko pour ñu gën a bégal suñu bopp. Xam naa la ñuy togg nag yëpp rek dama koy jagleel monsieur et madame Charpentier, Jean-Michel ak Fabi Ndeye Mbeng donay Albouri. Donc ñoom ñu ngi leen di bégal bu baax, di leen souhaiter un très bon week-end. Juste après cette page de pub, on se retrouve pour la suite.